Judiciaire yi, mais ñu dikk ci kaawu Ardo Gningue.
Càppaacoli tey da doon taxaw ci kanamu tribunal des flagrants délits bu Dakar. Parquet requérir une peine de 6 mois, dont 3 mois ferme. Moom Ardo nag dañ ko placé woon sous mandat de dépôt ginnaaw publication bu mu defoon ci réseaux sociaux yi, doon interpellé procureur de la République. Waaye dañu ne dafa am ay propos yoo xam ne daf ko tenir te tegginewul. Mu doon wax sax ne procureur dem na bay bind naan procureur dafa war ubbi information judiciaire ca sabab li mooy suñu naataango boobu di Pape Assane Seck, ndax nee na la mu waxoon ak moom li mu wax, booy xool dafa méngoo. Waaye ci kanamu juge bi, li nga xam nag moom Ardo daal na koy wax daal, nee na reconnaître que ne saagawul, waaye li mu wax jàpp na ni gros mot la. Bi ko président tribunal interpellé, nee na erreur la te loolu dootul amati. Yamu ca nag, wax na, nee na waa Pastef, yéen waa Pastef sax, comme kenn ku nekk Pastef mi ngi toog, dañ ko yàgg di ko menacer te naan kan Korité du la fekk sa kër, te loolu tamit metti woon na ko lool. Donc procureur daal di koy recadrer, daal di ne ko yéen ci kanamu caméra yi da ngeen di wax pour am le buzz, bu ngeen ca noppee nag ngeen di réaliser que lii ngeen doon wax ay erreur la. Mu daal di koy wax itam, mu ne ko moom daal mu ngi jéggalu te lu nu mel dootul amati. Donc parquet dafa gis ne nag infraction bi dafa constitué, te propos itam daal méngoowul suñu ay valeurs ak suñu ay mœurs. Mu daal di requérir une peine de 6 mois, dont 3 mois ferme. Yenn avocats yi nag dañoo plaider rek li nga xam ne moom mooy clémence, te daal di ne daal jàpp nañ ne délit boobu caractérisé wul, te li nga xam ne moom mooy moral, loolee tamit taxul mu nekk droit. Donc jugement bi danañu ko joxe mercredi 26 mars bii ñu jëm si.
Mercredi 26 mars, borom càppacooli. Waaw, mu ngoog.
Ba pare yemu ci nag, parce que même bi nga xamee ne ñi ngi koy wax yooyu ci page Facebook am fa mu daan bind, dafa bind patriote di ne leen bu fekkee ne lii ma bind mooy tax mu tëj ma, na ngeen pare ba xam ne fii ba 2029 saa bu ma xëyee danaa ko bind. Malgré kàddu yooyu ma waxoon tey, ba mu demee ci kanamu attekat bi, gis réquisitoire bu procureur, dégg la juge ba wax, nee na dafa juum, mi ngi jéggal.
Te li ma jaaxal mooy ñun ñi koy suivre wala ñun ñi nekk ci réseau yi tout le temps, da ngay gis que bindoon na lool, mais saa su xëyee, comme ni nga wax ngoone, da koy féddaliwaat, bindaat ko, gën ko garaawal. Tey kooku moo jéggalu di wax ni que dafa juum, maître.
Waaw, bu fekkee pare na pour fii ak 2029 di bind, na pare pour fii ak 2029 rek di jaabante dem di jéggalu tamit. On verra. Mooy li ma wax rek. Xam nga Sénégal, il faut que tamit ñu waxante dëgg suñu biir. Ku yaakaar ni toog di def di mercenariat mooy tax mbir yi ngay toog muy dox, wala nga wax muy dox, wala di saaga muy dox, ah, yaa ngi nax sa bopp. Mbir mi dafa won ni maanaam la woon la woon won ni na. Maa ngi fàttaliku bu benn chroniqueur bu mag da doon wax naan jamono ji Sonko di nekk opposition, ñi ko doon saaga ñu ngi ñaan Yàlla, ñoom ñoo doon ñaan Yàlla Sonko Yàlla na gudd fan, parce que business la woon si ñoom. Da ngay gis nit ñëw saaga Sonko, sa ëllëg sa nga ñu recevoir nañ ko palais. Nit ñëw saaga Sonko, sa ëllëg sa ñu ne tel ministre may na ko oto. Nit danaan saaga Sonko, mais sa gannaaw ëllëg sa nga gis mu affiché wu ak président de la République, toog ak moom. Am ngeen fi gis ngeen ko fi ba tàyyi. Loolu nag demoon na ba ñi comprendre ñi yaakaar ni foofu raccourci la pour être un homme accompli, maanaam nga am xaalis. Raccourci la woon nga am ascension sociale. Ñu bëri comprendre ñu. Des fois sax dafay dem ba taxaw naan non, li dañuy politique rek. Gis na fi benn waay ku ñaawoon làmmiñ sax, du ma tudd turam, xam ne bu ma waxee di ngeen xam ko, ci ngeen ñoon benn homme d'affaires fii la daan mujj gi mu dem ci sa Adji Sarr. Xoolal ba Diomaye falo, première sortie bi mu def France, bokkoon na si ñi ko accueillir si ambassade bi foofu. Xam na xam ngeen ki may waxam déet?
Xamuñ ko.
Ku sant Gadiaga la.
Ah, baadu sa waa ji.
Yaa ngi dégg, xoolal tey jii discours bi mu def. Revirement à 180 degrés.
Copain wu sëriñ.
Maanaam nekk ci buruxlu gu tar pour bokk te loolu nag.
Mais way na Jomaay de, def way Jomaay bi ñuy way Jomaay afaaxa wayaat na ko de.
Xoolal, man pour wax la rek, man loolu sax laa jàppee en réalité saaga. Te loolu mooy naqari des fois yenn militants passifs. Man dama leen di comprendre. Ah. Da ngay jël fu mel ni dëkk bu sell bi di Touba, li fa militant passif yi daj, liñ amul luñ fa dajul ci métit, ci ñu boddi leen. Dem sax Cheikh Thioro Mbacké demoon na ba ñu menacé pour taal këram. Yaa ngi dégg, nga gis koo xam ne nii tey jii jege ñoon na première dame ba fa nekkoon, Ah, ak ñeneen ak ñeneen ñu ne foofu biir Touba. Ñu le président de la République ñëw na fa, mais mu nekk ci posture boo xamante ni nii tey jii à même sax de se prendre en photo. Jamono ji nga xam ñu doon xeex, ah, écarté nañ leen fële, sànni fële, ba amuñu possibilité pour accéder ci à 100 mètres ou à 50 mètres du président.
Cheikh Bara Ndiaye doon na ko ñaawlu.
Da ngay gis ñenn ñi di ko naqaroo, et puis de bon droit hein. C'est vrai que état tamit dafa am protocole am. Am ni muy tëree ak yooyu yëpp, mais yaakaar naa tak protocole day anticiper. Am na nit ñoo xam pour man xam nañ leen quoi. Ñuy jegeñ sax le président de la République. Man pour man image bi sax baax, image boobu sax ñeneen nit ñi di ko gis parce que seen waxi démb yi moom moo tax ak seen jëfu démb yi. Alors bare nañ fii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Dañoo war a Randu ñooñu.
Mais bu baax sax, xam nga man nag bu Yàlla defoon nag bañ jox ma yat bi wala bii xàll.
C'est que fi ma la yéene woon laa la gisul. Man ci rond point bu ndaw boobu.
Ne nii non.
Rond point bi génnee ndox fu mu féete nii.
Mais Comprendre ah, à un moment donné man maa ngi la ko doon tooñee sax benn jour avant sax ñu yegg ci élection, ñu ngi woon ci campagne bi daaw.
Man foofu laa doon xaar.
Ma naan ah mais de yow xëy na bis bu Yàlla defee Pastef falu moom ministre de la justice moom kenn du ko xëcc ak yow.
Non.
Ngay fentu wax ji di dem ak yooyu ñu bëri di affaire yi amee ah.
Non, xam nga Non, xam nga pour man Non, pour man.
Xalaatoon nañ la ci. Ñu dem mbir yi yàgg après nga teeree ci. Per Assemblée.
Pour man. Ministre de la justice bi ñu am nii te gars yi am yaakaar ci moom tànn ko. Damay ñaan yaakaar Yàlla, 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 Yàlla bu yaakaar boobu tas. Man loolu laay ñaan képp keneen ku ñu fal, damay ñaan Yàlla da nga mérito poste bi, da nga mérito responsabilité bi. Pa Ousmane, man dara këfuma, du ndombal tànk, du xaalis. Bu doon xaalis de heure bii est-ce que dinaa militer sax Pastef? Parce que bañ ma koy tàllal ci loo xamante ni lu bari sax ci xaalis.
100 millions laa déggoon de.
400 millions andil nañ ma ko. Xam nga luñ ma wax? Bul bàyyi Pastef, teggil sa tànk ci média yi.
Fan la woon fi ñu ko andee Mbour?
À 2 mois, à 2 mois du complot Adji Sarr. À 2 mois du complot Adji Sarr, andil nañ ma 420 millions.
Kan moo ko andi?
Ah, du ma wax turam.
Kan la yónnee?
Xam na ki ñu yónni woon, ki ko yónni woon. Fi mu nekkoon jamono ji mu fay nekk mujj gi nekk na ministre. Falaa yem ci wax ci.
Amet joxe indice yu leer nag yow tamit.
Léegi Dama ni bu fekkoon xaalis sama tax a jóg.
dañ kumpa. Salma bu ko bàyyi mu def.
Waxuma la 400 millions, mais 400 mille am na boo koy tegal.
Sorewul département bi de.
Ki ñu daan faral di yónni la wala am na ko suñu xel jox mais.
Waxuma la 400 millions.
Mais nañ ko def par ndànk-ndànk la ñu dégloo ko.
Dama ne 420, 400 mille sax am na ñeneen ñu mu doon doo bu leen ko tegalee ñu bàyyi passé wala ñu saaga Sonko, mais dañ ne ma teggil sa tànk ci média yi.
Bu nga noppi.
Nga toog benn 2 ans en retrait, 2 mois lañ ci teg seen complot bi.
Moom lañ doon waajal.
Parce que bañ complot yi ba pare xam nañu lan moo nekkoon suñu taxawaay ci média yi pour nit ñi comprendre que c'est un complot Ak liñ ci xeex yépp nag.
Xaalis bi da nga ko delloo. Ma ne xaalis bi da nga ko delloo.
Non.
Mais nag moom nga encaissé jox say mbokk après continuer.
Nga yaakaar gars yi bu ñu la jox xaalis dañ lay seetaan rek jox la xaalis. Dinañ la piège Piège boo xam te nii bis boo ko jëlee yow dootoo waxati ci kaw suuf.
Dañuy teg ay conditions.
Te 2 mois après laa doog a réaliser ah lii moo taxoon ndekete.
Mais kan moo yónnee?
Ak yeneen ak yeneen yi am na si yoo xam ne sax mënu ma la ko wax te xam naa je ne suis pas le seul dans Pastef ah à faire face à ces genres de tentation.
Mais même les journalistes, maître.
de corruption. Voilà, bëri na ci, bëri na ci pour wax la rek ne
Am na ba tey ñoo xam ne seen contrat jeexagul, moom la ñuy mottali.
Voilà, pour wax la rek ne.
Mottali.
Pour wax rek ne
Mottali ci plateau sérieux dañu buuxoon ba pare.
Mottali.
Il va falloir que ñu continuer contrat bi ñu leen tënkoon.
Yeggali.
Waaw.